Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum diaspora, rawatina yéen ñi seetaan seen télévision Machallah TV. Tey nag Yaay Kan daa ñëw si beneen concept, dañoo déplacé wu seeti suñu invité yi. Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum diaspora, rawatina yéen ñi seetaan seen télévision Machallah TV. Tey nag seen émission Yaay Kan daa ñëw seet si suñu benn daanaan bu mag bu ñuy wooyee Cheikh Family Touba Shop. Tey moom lañ seet si fii si Cité Capec. Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Yaa ngi ci jàmm bu baax.
Ça va.
Alhamdulilah.
Naka liggéey bi?
Macha Allah, ñu ngi sant.
Cheikh, tey nag yow lañ seet si suñu émission. Suñu émission nag Yaay Kan la tudd. Cheikh, yow yaay kan?
Man maay Cheikh Gueye.
Ci looy yëngu?
Ci business laay yëngu, ci commerce laay yëngu.
Comme?
Habillement.
Yaa moom Touba Shop.
Waaw, maa ko moom Touba Shop.
Léegi yow ci lan nga yëngu, lan ngay jaay, ban habillement, prêt à porter, góor, jigéen, xale yooyu noonu?
Si, prêt à porter, góor ak jigéen, xale, mag, ndaw, lépp lu góor nit di sol daal dañ koy jaay. Muy costume, dale ko ci chemise yu rafet, veste, chaussure de ville, jean, bàyyiwuñu dara, lépp lu góor di sol rek pour mën a génn dañ koy jaay.
Léegi sa bagage bi fu muy jógee?
Turquie.
Ah, Turquie ngay jëlee.
Laay jëlee bagage.
Mbaa cheru?
Ah, bagage tamit yombul ndax lu baax xam nga yombul, mais nag nekkul tamit loo xamante ni bii jafe na, parce que da ngay jënd bu nekkee qualité, bénéfice bi nga ciy am même bu dee 500 la sax bu ko xeeb. Na ñëw léegi dem léegi. Kon qualité bi rek moo am fii ci Touba Shop.
Ah, c'est bien ça. Léegi yow Cheikh, yow si habillement rek nga yem?
Waa, ci laa juddu, liir moom dañ ma ko ngéntee moo tax. Xam nga dama juddu fekk suma yaay di ko def.
Dëgg la.
Donc ma rampe ko ci moom, am fu ma jaar ak moom. Xëyul rek sotti.
Ci ay wax ñu si jaar-jaar bi.
Ci jaar-jaar ci jaar-jaar bi donc sama
Yaay kan ci loolu yëpp yow en personne rek, sa personne rek da nga war a wax sa jaar-jaar.
Voilà, donc ci jaar-jaar bi suma yaay laa commencé di ko topp, buy jaay motom ànd ak moom, xam nga muy dem fépp, am ay client façon bu ne, kilifa yu ne mu leen di jaay yére. Moment boobu noonu ci laa doon ànd ak moom di ko jàppale bagage yeeg yooyu. Donc ma dem ba benn moment nag ma beral sama bopp daara. Donc beral sama bopp daara bi aussi nekkul dañ ma jox xaalis pour ma dem liggéey. Dama dem ñafeel suma bopp, commencé def ci ay mbuus di jaay, 22 000 laa commencé business. Donc jaar ci taabal, xam nga au niveau du port Môle 2, en face douane TMS, foofu laa nekkoon. Fa laa yoroon taabal di fa jaay. Nekk naa foofu presque 15 ans. Donc xam naa transitaire yu bari, douanier yu bari, dama leen di jaay yére.
Ok.
Voilà.
Waaw, li nga wax moom mooy toog ci dëkk bi tekkee fii. Loolu message ban ngay lancer jeunes yi dugg ci gaal yi, parce que yow war nga lancer message boobu parce que am nga ci exemple, jaar nga fu metti, jaar nga ne 22 000 nga commencé. Yow am nga message bu baax boo war a lancer jeunes yi.
Waaw, am naa message
toog ci dëkk bi parce que metti na trop li ñuy daj ci géej gi.
C'est vrai, am naa message bu baax. Loolu moo gën a yokk tax sax ma lancé message boobu, parce que secret la boo xamante ni mënoon naa ko nëbb, mais amul njariñ. Da nga koy tasaare pour ñëpp mën ko xam.
Dëgg la.
Donc man ci 22 000 laa commencé. Te 22 000 yooyu suma yaay moo ma yónni woon. Bi ma mère bi yónnee, ma dem yónnent bi ñu may ma loolu. Bi ma ñëwee ci loolu laa dugal business bi. Yàlla barkeel ko. Yaa ngi dégg, donc gëm sa bopp. Ku commencé 22 000, yaakaar naa ni waruloo kon jël 400 000 di ko def ci ay gaal pour ne da ngay dem géej. Parce que 22 000 moom ak 400 000 yaakaar naa ni sore nañ trop. Voilà. Gëm sa bopp nag, toog fii ci dëkk bi liggéey am na solo lool, am na solo lool. Moo gën ngeen di tayle seen bakkan yi. Parce que Yàlla waxul kenn dara. Affaire yi mënul xëy rek tey sotti. Xam nga mënul xëy rek tey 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 mu sotti. Day ngay commencé 0, 1, 2, 3. Booleeg fulla ak fayda aussi, loolu mooy liggéey.
Dëgg la, dégg ngeen loolu, nee na 22 000 la commencé, yéen ngeen di jël 400 000 di ko dugal ci gaal yi, di rey seen bopp, di sonal seen waajur yi. Toog fii tekkee fii am na fi nekk, mu ngi fii. Yoon bi ngeen xamul peut-être Cheikh a ngi exemple la nag, ñëpp jël ci moom exemple liggéey. Cheikh, léegi yow yëre xale yi yan âge moo fi am?
Donc li ko commencé 2 ans, muy góor ak jigéen, ba 18 ans, 14 ans ba ci Ba 14 ans, 18 ans, ba ci yow, ba ci keneen ak keneen ku la mag.
2 ans ba 18 ans.
Waaw, ba ci yow ak keneen ak keneen ku la mag. Maanaam daal lépp lu nit di sol, muy góor ak jigéen, ba mu des liir buy door a judd, Moom rek lañ fi amul.
Moom nga yor.
Mais lépp lu góor di jigéen di sol ak xale ak mag ak ndaw, dañ koy am fii ci Touba Shop. Bu ngeen ko soxlaa, mën ngeen ñëw fekk suñu fii ci Touba Shop, incha Allah, ak qualité bu baax a baax a baax a baax.
Léegi décembre bi moom dugg si na, seddaay mu ngi annoncé, été bi, kii bi, hiver bi.
Waaw, décembre bi gis nga.
Léegi yaa ngi koy waajal, lan nga indi?
Waaw, indi nañ ay costume yu góor yi mën a sol dem ci soirée yi. Costume couleur bu nekk, taille bu nekk am na fi. Veste sport yi tamit ñu ngi fi. Jean yi ñu ngi fi, super 100 yi ñu ngi fi. Donc am na yeneen yoo xamante ni bi tamit dañuy bàyyi ba affaire bi gën a xumb.
Ngeen soo
ñu door ko génnee. Waaw, mais lépp daal pour le moment disponible na pour Touba Shop.
Jërëjëf mbokki Sénégal, rawatina yéen ñi nga xam yéen a ngi safoo di seetaan seen télévision Machallah TV. Alors que yéen a ko gisandoo tey ci seen émission maanaam Yaay Kan, ñu ànd seeg Sister Fatim. Defe naa ne gis ngeen li nga xam ne ni moom la waxtaan ak jëmm ji nga xam ne ni mooy Cheikh di borom maanaam place bi. Ñu dellu siwaat nag dend ak ki nga xam ne ni moom mooy nday mbil bi, comme ni ko olof di waxee. Nday mbil bi mooy maanaam yaay ji, moom lépp moom la, ndax Cheikh am na lu mu ñuy wax ci yaayam, moo tax ñu ne yaay ji nañ ko dem loqati ki fu mu nekk. Xam naa sax guddi na, ndax daana ko tëddoon na, waaye nag foog mu participer ci maanaam émission bi nga xam ni mooy émission Yaay Kan. Maman, ñun nuyu la, bàyyi la nga nuyoo ko seen téléspectateur Machallah TV.
Machallah TV, maa ngi leen di nuyu. Fa tubaarikàlla Machallah, di leen ñaanal jàmm. Di leen ñaanal télé bi yokk ba yëg ko. Di ñaanal nag Sénégal gépp, di alhamdulilah, ñaanal sama bokk yi, ñaanal sama baay bi ma jur, ñaanal sama yaay, yal na yaxam seet, sama baay Alaaji Daam Gueye. Fa tubaarikàlla Machallah, di ñaanal Sénégal gépp, ñaanal waa Sang Mbaaw nag, sama mbokk yi, di leen ñaanal. Fa tubaarikàlla Machallah, bàyyiwuma kenn nag Sang Mbaaw, ñëpp laa ñaanal. Waa Calebasse bàyyiwuma kenn, maa ngi leen ñaan di leen sant. Waaye nag dafa am lu tax. Waaw, jéeg buy sëy na toog muñ bu baax a baax, métti woon na lool. Waaye fi ne sama xol sedd na trop, métti woon na trop. Waaye kii Alaaji Seex mii ma dawal Safa ak Marwa, tabaar solo moom Kaaba. Fa tubaarikàlla macha Allah, te booba sax lu ndaw la. Alhamdulilah géey fara lépp lu ma naqare woon sa kër baay rek, wala mu métti woon ma te dara métti wutoon sax, tubaarkàlla macha Allah, ndax moom ma tax a riis. Jàll may sa teen, maa ngi lay ñaanal jàmm, di ko ñaanal sa mbokki baay yi, di ko ñaan sa mbokki ndey, ñi ma bokkal ndey, ñi ma bokkal baay. Fara ma jigéen sax xalaat meew fara mi ci nii rek naa tàggu mi ci mee laal fara deux fois sa yaay sa baay ma jooñu ji leen jibi ndoo ko soxna Njaay fara fay naa ngeeg sigeeg bopp gaal jëkkee su ko sigi waalo waalo.
Lépp a ngi shop bi Zac Mbao, kuy sañse te ñëwoo fi, yaakaar naa ne sañse woo.
Ayca, ñu gis nga sañse si kaw ba ci suuf, baa du fii nga ko jëlee?
Lépp a ngi, mu ngi nii wekke. Lépp a ngi nii ci biir boutique. Lu ma sol rek mu ngi fi.
Ngay wax lan waa Mbaaw?
Waa Zac Mbao ne leen nañ daw si ñëw Touba Shop. Xam ne lépp lu rafet loo gis rek, yu lu raar nag teg ci. Danga koy sol génn, doo daje kenn sol ko.
Dafa mel ni yéen yéenay jigéenu Cheikh.
Waaw. Waaw.
Fu Cheikh naa ne xamu nuñ koy waxati rek ngeen daal di fay.
Pikiiroo ñu naan fa ay comprimé.
Rek ba mu baax. Cheikh, lu mel ne comme lan ak lan lay jaay?
Fii lépp a fi am boutique. Loo xalaat ci wàllu lu sañse rek.
Donc voilà, kon nag li may wax téléspectateurs yi ñuy seetaan actuellement mooy ñu daw si ñëw fi nga xamante ni moom moo di Touba Shop. Mi ngi fii ci Zac Mbao. Ah, comme ni ko Cheikh waxee, Zac Mbao sorewul, da ngay jël péage bi rek et vite fait nga daal di agsi. Donc rek ci kaw tali bi déjà la nekk. Donc fi mu nekk, boo rombee rek di nga ko gis. Donc rek Touba Shop vraiment day jaay yére yu rafet, day jaay ay robe, ay ensemble tailleur, n'est-ce pas, ay chemisier yu nice, ay super 100, pantalon jean, kaki, góor ak jigéen aussi, ñëpp dañuy daal di dañ ciy gis seen bopp. Même aussi ki nga xamante ne moom moo di soxnaam tamit dafay jaay ay bijoux yoo xamante ne dafay baax pour jigéen ñi, des montres et tout. Maanaam lépp daal loo xamante ne ñeel na loo xamante ne dafay rafetal, dafay yokk taar jigéen wala taaru góor, mën nga ko am fii ci Touba Shop. Aussi bu leen fàtte ne aussi day jaay ay yére xale. Donc surtout ouverture à chaque fois bu amee, donc day am ay yére xale yu rafet. Alors may wax rek téléspectateurs yi ñu daw si ñëw fii ci Touba Shop. Donc le numéro, c'est le 77 562 24 74. Dama ko jàpp parce que chaque jour ma joxe ko à la télé. Donc voilà, ma leen di jaajëfal bu baax a baax.
Ah, man sama présence fii, maa ngi nuyu ñëpp déjà di nuyu.
Micro, Mame Diarra.
Maa ngi nuyoo, di nuyu ñi ñi seetaan ñëpp. Vraiment man nag damay jaay fii ci place bi laa nekk di jaay.
Mame Diarra, jaaykat nga fii.
Waaw.
Mame Diarra, dañ gis ngay jaay pare di sañse. Pourquoi loolu? Baa doo daanu?
Non, du ma daanu, loolu ci la bokk.
Acca, lan ngay wax clients yi nga xam ne ñooy bàyyi jéggi ñëpp ñëw fii di jënd si?
Ah, fii moom mooy lu may mën a wax rek, endroit bu baax bi. Ku bëgg lu baax rek, defe naa ni fii ngay ñëw, te ku fi ñëw di nga sentir sa bopp, ndax yu baax la ñuy jaay, doo dox ba gis keneen ku ko sol, marque la ñuy jaay yoo xamante ne nii yu doy waar sax.
Comme yaay jaay, njëg gi ba cher na wala cherul?
Non, fii boo fi ñëwee njëg yu xéewale la ñuy def. Waaw, yu xéewale la ñuy def, Lay defal parce que fii mooy Touba Shop. Xam nga Touba moom dara jafew fa. Boo ñëwee dañ lay daal defal xéewal, nga sentir sa bopp, daw ñëwaat.
Tey daf mel ni gis naa ay dàll, ay montre, ay ceinture, maanaam daf naa fii lu nekk ngi fi de ah.
Effectivement, lépp la ñuy jaay, lépp lu yor wàllum sañse rek ñu ngi koy def, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Ceinture, accessoire, lingerie, lépp la ñuy jaay, lingerie lépp la ñuy jaay.
Fii ngay solo.
Waaw, fii de moom gis nga yu rafet yi may maye moom fii laa koy jëlee, sama waa ju baax. Waa gis nga moo nekk fii moom, xam nga bu ma liggéey ba heure bi rek bu bagage yi ñëwee ma wàcc si fi ñëw tànn lu rafet.
Ok.
Waaw, gis nga.
Ah, c'est bien.
Lépp lu may sañse nag fii laa koy jëlee, lépp loo xamante ni moom la Zoltigi di sol rek fii laa koy jëlee si biir bi, waaw.
Li ngay wax sa fans yi waa Sénégal.
Waaw, gisoo sama fan yi, gisoo sama benn collègue bi maa ko indaale, Babou Ndiaye. Maa ko indaale ndax mu jël si yu rafet yi. Gis nga li mu jël, tànnal nañ ko maanaam valise ba mu fees. Lépp sant Yàlla rek. Xam nga nit moom booy def lu rafet rek nit ñi dañuy dox wut si la. Te Cheikh dafa nekk koo xamante ni ku baax la, li muy jaay yomb na. Comprendre ba pare teg si da si boole xol bu rafet. Kon tey jii dañ koy ñaanal ci kaw sa kanam.
Kon yàgg nga fi jëndee?
Non, fii moom wax dëgg Yàlla yàgg yàgg naa fi quoi. Waaw, yàgg naa fi jëndee, di ko ñaanal Yàlla rek, ku baax la. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm daal. Waaw, yu rafet yaay nii. Gis nga.
Léegi yow loo fi jënd nii, ban
Non, tey moom dama ñëw rek am envie am bu si benn verre bu simple, xam nga.
Ah, day jaay ay verre tamit.
Am benn réunion bu may jëm.
Waaw.
Moo tax ma ñëw jënd ko nii quoi. Mais bu dee yére moom nice. Waaw, gis nga si kaw ba si suuf lépp fii la ah. Waaw, lépp fii la.
Touba Shop la.
Touba Shop. Tey ñu am beneen invité boo xam ne ni daanaka ñëw na ci boutique bi ñu fekk si ko si. Fatim, mën nga ma ko poser question parce que yaakaar naa yàkkamti naa wax ci ki nga xam ni mooy Touba Shop. Waxal.
Noo tudd?
Man maay Grand Moulay. Man de duma leen nëbb, soxna Fatim dafa nekkoon sama benn raq, mais tey lii mu am ni, billahi wallahi tallaahi, fëgg jaay la commencé biir këram. Muy jaay ay tisat ak ay affaire, te Yàlla def ba Yàlla xéwalee ko mu indi sopp. Su ma waxee damay jooy. Mais man daf ma yàgg may ay booy yi sax ñoo ne ay polo yi, xaw ma sax marque yi. Waaw, Cheikh Bathily sama rax la. Liggéey rek lay def, liggéey rek lay def. Tey mi ngi nii ubbil nañu si biir Zac Mbao loo xam ne benn free shop la boo xam ne tey mi ngi jaay ay bagages yoo xam ne dafa cher. Soo xamul nag da nga naan seerul quoi, da nga koy jàppee ay kii. Mais ndeysaan Cheikh Bathily daal, man daal ja Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, magu maam Thierno Birahim Mbacké borom Sikori laa ko bàyyil.
Biram ñaxana ngën si mambaar tunke penda bay kumba gàdd maawaal daga ko damel ba foddu yenn ndeer jàmm yenn ndeer, waaye lépp man mii la nag, man miss ex miss in living to New York City long time. I am very happy, I am very happy, I am very happy today. I am very happy, I am very happy. Seex, kontaan naa trop, yéen ñëpp kontaan, waa télévision bi. Dina gërëm nag soxnaam Sidi Ndeye Astou Gueye. Yow ba ngay tuut ban ma la jox sa yaay na ma may naa la ko àddina ak àllaaxira, may naa la ko Ndeye Astou ngoogu, waaye deful fi dara lu ñaaw te jigadi woonu nag lépp yow nag coow li yow te jigadi woonu géy fara mi ci ni rek naataago mi ci mbelaal fara deux fois fa tubaarikàlla masàllaa. Sant rek di sant rek ndax maa soqi sox bi bu na teen bi fital naa di ba siyaan yi bal maa soqi sox bi man dañ ngoone géey mi jéeg buy sëy na nga muñ bu baax a baax. Lii ni naa ko du benn boutique bii, yeneen ak yeneen yëpp ci yoon bi di ñëw, incha Allah léppay baax. Jërëjëf, di ñaanal ñëpp, di ñaanal sama goro Fatou Gueye Mbeng, nit ku baax la, ñaanal Omar Gueye sama mag mu jur Ndey Astou Gueye, di ñaanal sama famille ndey, sama famille baay, di leen ñaanal yéen ñii tamit seen télé bi Yàlla na yokku ba yokku. Du benn yoon bii de ñëw ngeen sama kër ci daan xarit gi fa tubaarikàlla masàllaa, ca kaw ca kanam incha Allah rabbi.
Jërëjëf mbokki téléspectateur Machallah TV, kon ñoo ko déggandoo ci seen émission Yaay Kan. Kon dañuy daal di delluwaat ci plateau ba, daal di seeti ki nga xam ne nii mooy Fatim, mu eggale waxtaanam ak ki nga xam ne nii mooy Cheikh mi nga xam ni tey mooy ndey mbill bi di borom shop bi di jaay loo xam ne lu am solo. Kon Fatim, eggaleel sa émission ba mu neex nag, mais xam naa ne moom tey moom foofu du yomb. Acca kon peace and love. Ñu gis animatrice boobu nekk 7TV léegi léegi mu dénk kàddoom lu mu wax. Lan nga ñu mën a wax ci moom nga xam ne saa buy def émission maanaam day solo ba nice, defe naa ñoom ñoo koy solal de.
Cliente bu fidèle te baax, Anta Waaw, fii lay solo. Lépp lu mu sol ci télé bi ñun ñoo ko jaay. Waaw, te macha allah.
Macha allah, macha allah, avec Machallah TV. Lan nga wax ci télévision bi nga xam ni moo jàkkaarloo?
Waaw, télé bi moom macha allah, ñu ngi koy rafetlu, di ko ñaanal vraiment, initiative bu rafet lay def.
Ak sa kàddu mujj lan la?
Di leen remercier rek, di kontaan, di wax wax dëgg Yàlla nit ñi gaaw ñëw parce que Touba Shop mi ngi toj ak décembre bi nii flamme lay def.
Gis naa fi ay parfum, ceinture, chemise.
Lépp a fi am.
Ba ci habillement jigéen ak lépp.
Ay nuisette yaa ngi fi. Cuuraay yi fet.
Cuuraay.
Lépp a ngi fi.
Ah bon, kon daal lan ngay wax sa moroomu jigéen ñi ak xale yi góor yi? Yëkkatil micro bi.
Na ñëpp daw si ñëw Touba Shop.
Touba Shop, loolu nga leen di conseillé. Ayca kon soxna.
Prix yi Xéewale na te yu baax yëpp a ngi fi.
Waaw, man fii lay solo. Cheikh sama frère la. Donc ci boutique Touba Shop bi daanaka man je suis animatrice à la télé. Et que du lundi au jeudi mën naa ne moom moo may solal su may def émission à la télé. Et c'est parce que dama gis nag qualité bi nga xamante ni moom moo nekk ci yére yi muy jaay. Waaye tamit moom mu nekk nit ku baax, nit ku ubbeeku, koo xamante ni vraiment amul benn problème, parce que tamit di jël sa yére di ko jox nit mu lay solal, c'est pas facile et c'est pas donné aussi à tout le monde. Mais vraiment ma ko ci gërëm bu baax a baax. Donc bi ma dalee solal ba léegi daal musuma ci am lu ma nakkari. Vraiment ay yére yu nice la may solal et à chaque fois que je passe à la télé, tout le temps da ngay gis nit ñi di message kan moo la solal. Déjà le numéro dafay jàll ci au bas de l'écran.
Ci bande bi.
Voilà, mi ngi noonu. Donc voilà, loolu daal moo tax ma ñëw fii. Déjà gis nga bu ma ñëwee tey moo ma jox robe bi ne ma naa ko yendoo ci week-end bi.
Bi daa rafet sax. Daa rafet. Amiin.
Jantal boy la, liggéey rek lay def.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Liggéey rek lay. Fatima, bu ma jaajëfal, damay wax ci sama rakk tey. Dama kontaan ma dugg ci shop bi, ma ànd ak benn jigéen. Mu ne dafa bëgg ñëw jënd benn yére.
Dëgg la.
Mu ne nañ dem fële ci fëgg jaay. Ma ne ko waroo sol fëgg jaay.
Waaw.
Cheikh Bathily di jaay fëgg jaay, ay prêt-à-porter Lay jaay yu cher, Dubaay la koy jëlee.
lay jaay.
Cheikh Bathily ndeysaan, tey mun naa wax yére bi ma sol ak dàll yi ma sol, moom moo ma ko may. Ndeysaan, su ma raflee yére sax damay ñëw ma ne Cheikh Bathily jox ma tiset, jox ma ceinture. Ndeysaan mu may ma ko. Macha allah, am na jabar boo xam ne jabar bu baax la.
Ndeysaan.
Jabaram da ko jàppale. Tey xale bu ndaw la, Cheikh Bathily xale bu ndaw la.
Jërëjëf.
Mais dafa ñëw pour liggéey, jabaram jàppale ko.
Dëgg la, lu wér la wax. Kon ñoo ko déggandoo, mbokk yi nga xam ni ñoo àndoon ak seen télévision Machallah TV, ñu àndoon ak Sista Fatima ci seen émission boobu Yaay Kan. Ñu seet si nag ki nga xam ni mooy Cheikh Touba Shop. Acca kon dañuy daal di continuer ànd ak Fatima ak Cheikh, ñu def seen petit waxtaan. Cheikh wax ñu boutique bi nan la demee ak fan la dooree ak boutique bi lan la apporté, maanaam mbaaw gi nga xam ni fi lay yeewoo. Acca kon sama caméraman, nga topp ma ngi dem ñëwaat.
Dama gis ay maillot, affaire yooyu, da ngay jaay ay maillot yooyu noonu.
Maillot, blouson, lépp la ñuy jaay, lépp lépp lépp, bàyyiwuñ dara, cap, caleçon, survêtement, montre, parfum original.
Ah, da ngeen di jaay parfum, da ngay jaay parfum.
Waaw, dañuy jaay parfum góor, parfum jigéen. Yëpp mu ngi fi. Parfum yaa ngi côté bee, boo paree mën ngeen ñëw xool ko. Slip, soutien, yooyu yëpp am na fi.
Dàll.
Dàll.
Waaw, gis nañ dàll yi.
Bàyyiwuñu dara, poudre yaa ngi fi, xam nga. Même cheveux yaa ngi fi, chemise de nuit yaa ngi ne. Yooyu madame, ay bagage madame la, moom it mu ngi fi. Di def ba mu baax, yor ay bagage, macha allah.
Léegi Cheikh, looy wax say client, say fans ñi lay seetaan ak askan wi, looy joxe message, dernier message?
Non, clients yi ñoom tey su ma accès fii ñoom la. Donc avant tout clients yi la. Bu ma santee suma yaay Ndeye Ngone Gueye, vraiment sant ko sant boo xamante ni bii sant la boo xamante ni bii amul àpp, maanaam amul fu muy yem daal. Sant boobu ma koy sant moom Ndeye Ngone Gueye di suma yaay. Su ma fa jógee maa ngi sant suma waajur bu góor, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjanay firdawsi. Sama yeneen waajur yi fi nekk di dund, muy sama papa Omar Gueye, maa ngi koy sant di ko ñaanal wér ak gudd fan ak ay famileem. Sant suma soxna, vraiment moom it jàpp na ci. Parce que bi ma ubbee fii nii, nekk au niveau du Dakar, boobu ubbi woon naa Zac Mbao fii place soo tourné. Mais moom laa fi bàyyi woon. Moment boobu man maa ngi dóor fële pour ñëw remplir fii. Moom laa fi bàyyi woon, moom moo fi nekkoon doon ma jàppale. Moom it tey bu yëfi accès fii ci la bokk, moom suma soxna moom it ci la bokk.
Dëgg la.
Donc clients yi moom dama leen gërëm gërëm ba nga xamante ni bii tamit mënuma leen fay daal, ñoom ñëpp ñëpp mënuma jaar seen tur parce que xam nga dafa xaw a doy waar. Waaw, dañoo bari. Waaw, yow xam nga ci dara. Ku ci mel ni xam nga Zo, Moom suma waay la, xam nga kenn la. Xam nga yow Fatima, yow tamit. Xam nga ne yow xam nga Touba Shop. Yàgg nga fay ñëw mim nga Voilà, gis nga, ak keneen ak keneen ak keneen.
Yaa may solal. Léegi da ngay joxe adresse bi, numéro bi, ku fi bëgg ñëw. Da ngeen di livrer?
Waaw, ku bëgg boo ñu kii ñu ku bëgg boo bëggee ñu livrer, waaw, ñu livrer.
Léegi da ngay joxe numéro bi, ku bëgg ñu livrer la, ñu livrer la, ak adresse bi.
Ak
ku bëgg ñëw tamit ci place bi.
D'accord, ku bëgg ñëw ci place bi, fii Zac Mbao la. Zac Mbao nag, boo déggee léegi ñu naan Zac Mbao, Zac Mbao léegi soreetut, parce que boo jëlee péage bi même pas 10 minutes, ak foo mën a nekk rek, mën nga yegsi ci bitig bi. Amuñu jour bu dul liggéey aussi. Samedi, dimanche, jour yëpp la ñuy liggéey. Boo ñëwee même fekk verre bi tëjee, boo wootee ci kaw lañ dëkk, dañuy wàcc ñëw jaayal li nga bëgg.
Dëgg la.
Boo fi bëggee ñëw, deux voies Zac Mbao, Touba Shop, yaa ngi ñëw en face pharmacie Jimbiri. Donc boo xoolee rek sa droite di nga gis Touba Shop. Numéro bi mu ngi nekk 77 562 22 74. 562 22 74, loolu mooy numéro téléphone bi. Waaw.
Léegi looy tàggatoo ak looy wax ci télé bi ak
Télé bi moom, Macha Allah TV, man sama télé la. Man sama télé la, parce que déjà yow xam nga ne man sama télé la. Waaw, pareegu ma mën ak yéen. Yéen ca kaw ca kanam, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Vraiment liggéey bi, Yàlla ngeen dem ba sut télé yëpp ci barke yonent bu tedd bi, sallallahu alayhi wa sallam.
Amin, amin.
Vraiment merci beaucoup encore waaye.
Téléspectateur Machallah TV, Cheikh Shop la woon, Cheikh Touba Shop.
Family.
Family lañ ñëwoon fii Cité Kawe seet si ko. Beneen yoon ñu ngi wax beneen yoon. Maa ngi gërëm sama caméraman bi, di gërëm ñëpp ñi ma àndal, sama chéri Babou Ndiaye, di gërëm sama maquilleuse yi. Maa ngi gërëm ñëpp. Moo ma jox perruque bi, Cheikh Shop moo ma solal. Maa ngi gërëm ñëpp, à bientôt ci beneen numéro.